Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk, ziar naa la, namm naa la, di la wàccee sa wàccuwaay, di la wax ni maa ngi kontaan ci yow, di am cofeel ci yow biir ak biti. Yàlla Yàlla defar sa dund, suturaal la comme ni mu suturaalee yonant bi ci xuntu ba, taxaw la bu baax a baax, macha Allah. Yal na fépp foo jublu, yal na fa yiw Yàlla jublu, Yàlla taxaw la biir ak biti, taxaw mbooloom jullit ci barki yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Yërëmal ñu suñu way dawlu yi, wàccee yërmande ci seen xabru, ba lépp luñ doon def Yàlla jéggal leen ko, yokk seen leer ci barki yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Di la wax ni itam fonk bi ma la fonk tax na bu ma lay ñaanal at mi ñuy dugg muy at mu bees, Yàlla na ko def atub yërmande, ba lépp loo xamante ne yootu woon nga ko ci at yi weesu, diir bi nga juddoo ba tey mu tëx, yal na la ko Yàlla yombalal ci at bu bees bi, beesal sa yërmande, beesal sa cofeel ci barki yonant bi, taxawu la biir ak biti, def la dëgg dëgg soppeem, suturaal la bu baax a baax comme ni mu suturaale ndaw asxaabul kahfi. Macha Allah, di la wax ni kontaan naa ci yow, bégg naa la, ubbi naa sama xol nag def la ci biir.